الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله العالم بما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. والصلاة والسلام على نبينا محمد الناصح الأمين الذي أخبر أمته بكل ما ينتظرها من خير وما سيعترضها من شر، صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، روى أبو داود والبيهقي من حديث ثوبان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، ولكن غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قال قائل: يا رسول الله، وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom la xar xam-xamam ndar képp ay jaamam. Yàlla xam na li amoon, xam li war a am, xam sax ba xam li amul, su amoon naka la nar a demee. Xam-xamam ëmb na loolu yépp. Yàlla mi am mat googu, ñu ngi ko koy seedeel te di ko ci bàkk, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne laaye biiram xeetam àgg na ci, amul lenn lu mu xam Yàlla xamal ko ko ci lu baax lu dul xamal na ko xeetam. Amul lenn loo xam ne safaan la muy lu bon lu dul yonent bi xamal na ko xeetam, tere ko ko. Mbokk jullit ñi, mu bokkoon ci jàngale yonent bi ak laaye biiram yu rëy ci xeetam, mooy am na ay mbir yoo xam ne ay tiis la, ay safaan la, ay nattu la yu rëy yoo xam ne Yàlla xamal na ko ne dana dal xeetam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg xeetam waajal loolu, bàyyee ko xel ak teel a trouver ay solution ci yooyu, tax am yu bari ci mbir yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeraleen leen ko. Mu bokkoon ci yooyu xadis bi ñu war a taxawal tey ak moom, muy xadisu Sawbaan. Sawbaan kenn la woon ci ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jot a jële ci moom lenn ci ay xadis. Sawbaan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am bis mu ne ñu des na tuuti xeet yi di wootante, xeet bu nekk di woo moroomam, di tëkkatoo pour dal sama kaw xeet, pour dal seen kaw yéen ñii, dal seen kaw boo xam ne ñoom ñëpp ciy dëppoo, ñoom ñëpp ciy mànkoo, te dara andiwul loolu lu dul bëgg a yàq diine seen diine, waaye bëgg a jël li ngeen yor ci ay koom ak ay alal, duñ leen ci bàyyil dara. Sawbaan nee na bi yonent bi waxee loolu, Kenn ci ñun ne ko waaw, xanaa dañuy néew tuuti ci ab lim ba ñoom ñu mën ñoo def loolu, ndax loolu kat ñi muy dal ñu de leen noggatu noggatu boobu, yeneen xeet yëpp joxante ay loxo jàppante ba dëgër pour dal ci kaw xeet woowu. Tey ñun dañ ñoo ragal lii ci jamono saxaaba yi la woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa bu boobaa dañuy néew ba loolu mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, bal antum yawma izin kasir. Jamono jooju ñu bari ngeen di doon ci ab lim. Xeet yooyu yëpp di joxante loxo pour dal seen kaw, benn xeet bu ci nekk bu beru woon, yéen yéen a leen di ëpp ci ab lim. Jamono yi lii di am, yéenay ëpp ci jamono jooju, yéenay gën a bari. Mu ne waaye laakin xusaa un xawsaa i sayl, seen bari boobu du ànd ak doole, du ànd ak njariñ. Da ngeen di yonjax ñàkk solo ba mel ni mbuubitu taw. Taw bu tawee def waame, mbalit yooyu ndox mi di yóbbaale ak puurit moomu. Yonent bi nee na noonu ngeen di ñàkke solo ci jamono jooju. Di ngeen bari waaye da ngeen di ñàkk solo, da ngeen di yonjax, da ngeen di ñàkk fayda, da ngeen di ñàkk baat, da ngeen di ñàkk doole. Mu teg ko ne ko liy waral loolu yépp nag mooy faiblesse ak doyadi ak ñàkk fayda buy nekk ci seeni xol. Da ngeen di ñàkk dignité lool, ñàkk fayda lool, nangu lool. Lool la yàllay def ci seeni xol. Sawbaan ne ko waaw, lan mooy waral ñàkk fayda boobu ak nangu googu ak bàyyeeku boobu ñu bàyyeeku ci sunu loxoy xeet, ci sunu loxoy yeneen xeet yi ñuy def lu leen neex ci ñun? Lan moo ñuy teg ñàkk fayda boobu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñàkk fayda boobu li leen koy teg ñaari jikko rek la. Mooy bëgg àdduna buy fees seen xol ba daj ko, ak ragal dee. Bu ngeen di ragal dee ba da ngeen di jàpp ne ku yëkk ku su sëqat ñu rey la. Mu ne ñaari jikko yooyu mooy dugal ci seen xol ñàkk fayda googu, looloy waral seeni noon ñeme leen ñeme googu, ba kenn du am benn tiit wala benn ragal pour ñëw dal seen kaw. Waxuma sax xeet yi tëkkatoo wala joxante loxo, waaye da ngay gis ci xeet yooyu ñoo xam ne yéen a leen mën fuuf, ëpp leen fuuf, waaye dañuy am fitu ñëw ne lay ne cëpp wàcc ci yéen, def lu leen neex, demaat, te yéen du ngeen sëqat, du ngeen ne du ngeen onk, du ngeen def dara, ndax da ngeen di ragal dee ba pare bëgg àdduna moo leen di teg yonjax googu, moo leen di teg ñàkk fayda googu, moo leen di teg ñàkk solo googu, moo leen di teg ñeme googu leen seen noon ñeme. Yonent bi wax ci xadis bii ne gis nga la daan am te mooy ku dul julit naw ab julit, ragal julit, respecté ab julit, loola moo daan am. Yonent bi nee na bu boobaa jamono jooju contraire bi mooy am. Yàlla day feesal seeni xol ci ragal bu ngeen di ragal seen noon, noon yi yàlla def seeni xol ñeme guñ leen di ñeme. Mbokk jullit ñi, xadis bu mel ni xadis bi, xadis bu tiis la, xadis bu rëy la, xadis bu daw yaram la. Mu am ay jàngat Yu bari yu julit di jàngate ci xadis bu mel ni xadis bi. Lan ngay tiiree ci waxu yonent bi ci ay leçon? Mbokk julit ñi, julit dina jële ci xadis bu mel ni xadis bi ay mbir yu bari. Bi ci jëkk bokk na ci mooy sidqu nubuwati nabii sallallahu alayhi wa sallam, dëggu bi yonent bi dëggu ci doon ab yonent. Bi yonent bi wax lii tey ñu ngi ci 1442 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 1442 at. Ci jamono yooyu la yonent bi doon wax wax ji. Moo tax ñi mu ko doon waxal génération boobu dañoo jaaxle, nan la lu mel nii di mën a amee, ba nga gis laaj yu bari yuñ ko laaj ci biir xadis bi. Loolu yépp nag yonent bi doon wax tey, kenn ci ñun sikki sàkkawul ak amam. Fu neexe waaye mu naawe fa ñëw ci ab réewu julit def fa lu ko neex dem. Kenn sikki sàkkawul it loxo yu noonu lislaam yi joxante ay loxo, ñoom ñépp taxaw contre li nga xam ne mooy xeetu lislaam. Yonent bi la mu waxoon naan des na tuuti xeet yi wootante joxante ay loxo pour ñëw jariñoo leen, comme ni ñu bokk kër di wootante su ñam paree ñuy wootante ku nekk naan kaay lekk, des na tuuti xeet yi def leen ko yéen. Kon loolu firndeel na dëggub yonent bi ci ne Yàllaa ko yónni, ndax lii du woon mukk lu nit mën a xalaat wala mu mën koo fente ba di ko wax. Mu wax ko ci jamono yooyu, mu am ci jamono yii comme ni mu ko waxee, kenn ku nekk di ci teg sa bët, ñi gëm Yàlla di ko gis, ñi gëmul Yàlla di ko gis, muy am comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Loolu nag ay mbir yu bari la ci biir jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yu bari yu mu neen doona am, mu am tey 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 comme na mu ko waxe woon sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu jàngat bi mooy yërmande bu yonent bi am ci xeetam ak ni mu matalee ay conseil am ak ay laaye biiram ci ñoom, dencalu leen dara lu dul wax na leen ko, ñu waajal ko, ñu préparé ko, ñu xam ne lii dina am, ñu xalaat ay solution pour trouver ko, pour mën a génn ci yooyu. Ndax loo xamul lu ko waral, xamoo nu mu amee, pour nga trouver ko solution day jafe. Waaye yonent bi bu la nee lii dina am, nga ne ko lu koy waral, mu ne lii ak lii mooy waral mu am. Ku la wax feebar wax la la ko sabab, defe naa ne loo xalaat tuuti war a trouver looy saafara feebar boobu. Kon yal nañu ko Yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu jàngat bi mooy la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ci ñi dul julit ak li ñu wuute yépp ci seeni pas-pas. Ñi ay juif lañ, ñi ay chrétien lañ, ñi ay athée lañ, gëmuñu dara, ñii di ay bouddhiste, ñii di leneen ak leneen ak leneen. Wuute nañ ñoom ci seeni pas-pas, ci seeni diine, ci seeni aada, waaye am na lenn loo xam ne ñoom dëppoo nañ ci, joxante ci loxo. Mooy lan? Mooy xeex jullit ñi ak noggatu lislaam bi, ak xeex lislaam bi, ak yàq lislaam bi, ak jël koomu jullit ñi. Loolu ñoom li ñuy wuute yépp dëppoo nañ ci. Jamono yii di am, xeet yooyu ni ñu wuutee ñoom mën a dëppoo ngir am nañ benn intérêt ci xeetu lislaam. Contraire bi moo am ci xeetu lislaam. Lislaam jàngale ne ay doomam nu ne pour ñu doon benn. Sabab yi tax bennoo am yëpp, lislaam jàngale ko, santaane ko, mu nekk ay pratique pour.
Pour jullit ñi bennoo, joxante loxo, jege ñoo. Waaye jàngale yooyu daa mel ni jullit ñi bàyyiwuñ ci xel. Ñee ngay organiser wu contre ñu, ñun ñu ngi gën a féewaloo, di gën a teqalikoo, sunu deewle di gën a néew, sunuy noon di ñu gën a jekkoo. Néew na lu ñuy toog di wax ne kañ la ñuy doon benn, nu ñuy organiser woo ba bokk ay xalaat, jege ñoo au moins. Dëkk bi daa fees ak ay kër. Ab dëkk moom kenn mënu faa bañ ay kër, ab kër kenn mënu faa bañ ay néeg. Waaye li am solo, ñi dëkk ci kër gi am benn objectif, te mooy jëmmal kër gi ak taxawal ko, lu waaye am indi ci biir kër gi. Dëkk bi itam boo noon benn kër rek a fi am, du sotti. Na kër yi am, waaye na kër yooyu bokk objectif. Kër yu bari yooyu yëpp, kër gu ne na am kilifa, waaye nañ am benn kilifa, nañ d'accord ci ne dinañ am benn kilifa nag boo xam ne suñuy mbir ci moom lay daje. Mais jamono yi ñeneen ñi di organiser wu, suñu gënee ñun tasaaroo, gën di def ay pàcc, gën di def ay kuréel, gën di joxante gannaaw, loolu du ñu yokk dara lu dul faiblesse, du ñu yokk dara lu dul néew kàttan. Xadis bi jàngale na ne réewu jullit ñi daa fees dell ak ay koom ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Xam nga yonent bi dafa ne des na tuuti seeni noon di wootante pour ñëw kaañoo leen, jël li ngeen am, comme ni ñi bokk kër di wootante bu ndab taajee naan kaay leen lekk. Kon réewu jullit ñi koom dina fi am, lekk dina fi am, luy jariñ dina fi am, ci anam boo xam ne ni mu fiy amee toujours du ko du ñu amee sax ci yeneen réew yi nga xam ne duñu ay jullit. Te koom yooyu mooy yan koom? Koom yooyu tey mooy koom yi nga xam ne moom la réew yi jullit, réew yi di am pour développer, di ko wër pour avancer. Yooyu la Yàlla jël réewu jullit ñi def ko magasin ci yooyu mu am fi ba ne gàññ. Ay nit ñu xiif du ñu wootante naan kaay leen ñu dem fu dara amul. Kon lii yonent bi def cee xamal ne fokk ci dëkkul islaam yi Yàlla def fi ay koom, def fi pétrole, def fi uranium, def fi phosphate, def fi, def fi, def fi. Sunuy suuf Yàlla baaxal ko, naatal ko, sunuy géej Yàlla baaxal ko, naatal ko, ci anam boo xam ne ñun suñu saytu woon suñu mbiru bopp, ñépp a ñuy soxla te duñu soxla kenn. Ni ñu néewe doole nii ba ñépp soxla ñu di ñëw di jël li ñu am di dem, suñu amoon doole noonu lañ ñuy soxlaa, ñu saytu suñu mbir di ko def, di ci def lu nu neex, di ko jox ku ñu neex, di ko xañ ku ñu neex, di ko jaaye ci suñuy prix yoo xam ne ñun ñoo koy teg. Kon wax ña nu ne koom a ngi fi, waaye faydaak fullaak pasteef bu ko am, bu ko saytu du fi am. Mbokk jullit ñi, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu ubbi suñuy bët, déggloo ñu suñu diine, dundloo ñu ko, te musal ñu ci suñuy pexey noonu. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wahdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu wattaba nahja. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li xadis bi jàngale mooy jullit ñi ba bi àddunay tukki ba ba muy neex Yàlla, saa su nekk ñooy doon ñi ëpp ci àdduna bi. Gis nga bi waa ji ne yonent bi ndax dañuy néew doole ba tax ñu di ñu noggatu noggatu boobu, yonent bi def ko ne déedéet, bal antum yawma idin kasiir, ñu bari ngeen di doon. Tey fii ñu toll ci àdduna bi, jullit ñi ñoo fi ëpp ci ab lim. Wax nañ ne jullit ñi rek ñoo mat milliard, amul beneen xeet bu fi am lim bu toll noonu. Te milliard boobu sax nag dañ koo wàññi rek pour ñu bañ a yëg suñu bopp lool, di ñu nëbb suñu lim dëgg. Waaye jullit ñi ëpp nañ milliard di dem.
Loolu la Yàlla defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que l'islam noonu lay demee. Looloo tax yowmal qiyaam bu xeet yépp taxawee, xeetu yonent bi mooy ëpp ci xeet yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon du ñu am problème mu néew ak bañ a bari, du ñu am problème mu effectif, mais problème bi ñuy am mooy ñàkk organisé wu ak ñàkk saytu sunuy mbiru bopp. Lu nekk ngi ci biir jullit ñi, lu nekk da ngay gis ay mbir yu sophistiqué, ay mbir yu doy waar, ñu ne la ko ko jiite, ka ko yor, ka ko teg ab jullit la. Waaw, ñu ngi ci biir réewi àdduna bi, lu nekk ñu di ko fa def, waaye pour organiser wu defaral sunu bopp, loolu dinañu tëwandi nañu. Xadis bi jàngale na ne ak bari normalement force ak kattan la war a jur, waaye bu àndul ak organiser wu, àndul ak jàppante, àndul ak dimbalante, àndul ak yëg li xew, nga taxaw organiser wu pour fànq ko. Lu ñu bari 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 te bari bi àndul ak yooyu, du ñu bénéficier ci sunu lim, dañuy gën di néew doole rek di dem. Bu ngeen matoon milliard, ñenn mat téeméer organisé wu ñoom, te yéen organisé wu leen, ñu ëpp leen baat ci fi ngeen dëkk. Loolu mooy li dal jullit ñi fii, dal jullit ñi ci réew yu bari. Ñooñ fay nekk ëpp fa, am fa ay nit ñoo xam ne ay minorité lañ fale, waaye dañu organisé wu di toog di xalaat, di xalaatal seen bopp, di nas. Ñun nag kenn ku nekk da ngaa nekk sa ruq rek di xalaatal sa bopp. Loolu mooy sunu diine, loolu mooy sunuy réew, loolooy sunuy parti politique. Même boo duggee ci kër yi loolu nga fay fekk ay borom kër yu bari yoo xam ne ñoo bokk kër gi di fa suturloo, benn miir wër leen, waaye ku nekk sa bopp ngay xalaat. Xalaatuñu ne ab société dafa mel ni ab jëmm, bët am na lu mu mën te nopp mënu ko, nopp am lu mu mën te bët mënu ko, loxo am lu mu mën te bët ak nopp mënuñu ko, tànk am lu mu mën te loxo mënu ko, biir ne man mën naa leen a gérer, loo lekk ma reesalal la ko, tasaare ko ci yaram wi. Lenn lu nekk am lu muy def. Noonu la Yàlla binde xeet yi, noonu la binde kër yi, noonu la binde lépp. Nit ñi fokk ñu jegeñoo pour mottalante. Kii mën naa xalaat waaye manul def. Kii am na doole waaye xalaatam bariwul. Kii am na alal waaye day xaar ku ñëw mu ànd ak moom mu financé ko, manul wàcc ci terrain bi di def dara. Kële moom amul waaye mën na, loo ko def loo mu def ko. Yooyu organisé wu boobu moo manqué lu baree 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 bari ci jullit ñi. Duñu toog ci benn table waxtaane sunu mbiru lislaam, seet lan mooy sunuy intérêt ci réew ma ñu dëkk, ñu défendre ko, kaas ko, la layal ko ci jàmm ak salaam, ne lii lañ bëgg, lii bëgguñu ko, duñ ko def. Loolu nag moo tax sunu baat du fi mën a jóg ni mu war a jóge, te moo ne ñëpp ay jullit lañ. Bokk na ci li hadis bi jàngale mooy bëgg àdduna ak ragal dee. Bari na musiba yu dal nit, dal julit, ñàkk fayda bu ko dal, yab buñ ko yab, tooñ buñ koy tooñ, noggatu buñ koy noggatu, bëgg a dund dund bu continuer doo dee mukk, ak ragal dee moo la koy jural. Julit ci néewal àdduna, ñàkkal ko solo, ànd ak mu fii daan dooleem, ak xam ne li ko yàllay fay dëgg mu nga yowmal qiyaam, moo daan def ci moom njàmbaar, moo daan def ci moom fit, moo daan def ci moom dignité. Feebaru sax fi rek doo dee ak ragal dee lool moo ñu jural mbooleem lu ñu dal ci ñàkk fayda ak ñeme guñ suñu noon ñeme. Ñaari feebar yooyu nag fi ñuy jeexale suñu xutba mooy wax li koy saafara. Gis nga, bu fekkee ne bëgg àdduna la, yow yëgal ne àdduna moom Àpp nga fi am boo xam ne doo ko paase te mënoo fexe ba mu continuer. Àdduna daram yàggul, ay bànneexam dafa rax ay coonoog ay naqar, loola nga fiy nekke ba bi ngay dee. Kon bëgg fee continuer su la taxee nga nangu lépp itam, luñ la def nga ne gongo baax na pour bëgg fee continuer, loolu du la may nga continuer fi. Ragal dee du guddal fan, ñeme ko du gàttal fan. Kon ñaari jikko yooyu nga xam ne bu ci toog day woo morom ma, bëgg àdduna, ragal dee, ragal dee, bëgg àdduna, yooyu ñàkk fayda googu muy jur laa wax la koy teggi mooy am noo jàppe àdduna ci ne doo fi yàgg, am noo jàppe dee it ci ne loo ko moytu moytu dana dal sa kaw. Kon wax say soxla, dox li nga war a dox ci àdduna, liggéey li nga fi war a liggéey, dong nga fi xaar bu jotee nga dem. Na jullit ñi bàyyi xel ci loolu bu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fayal ñu yonent bi, ñaan ko mu sàmm xeetu lislaam, ñaan Yàlla mu musal ñu ci pexe yi ñi nga xam ne ñooy xeex lislaam, di ko yàq, di ko néewal doole, di ko tuumaal ay tuuma. Yal nañu Yàlla musal ci ñoom. Ñu ngi ñaan at mu bees mii ñu dugg, yal na ko Yàlla def atu naataange, def ko atu barke, def ko atu yokku, def ko atu wér. Sunu nawet bi yal na Yàlla wàcceel ñu ci ndox mu lewet te bañ a màbb, bañ a daaneel, waaye yal na saxal, yal na màggal, te yal na Yàlla barkeel ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mii borom kàttan di borom doole, yal nañu Yàlla defal ci sunu réew mi jàmm. Képp kuy dund ci réew mi bëgg fi jàmm, yal na la Yàlla dooleel. Képp kuy dund ci réew mi bëgg fi safaan, yal nañu Yàlla musal ci saw ay te yemale ko ci sa kaw. Amin ya rabbal alamin. Qumu ila salaati yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.